Alhamdulillahi wahda, wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'da, Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man ihtada bi hadiyihi ila yawmi ddin. Amma ba'd. Mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Ba léegi noo ngi woon ci ñeenti baat yooyu nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na moo gënal suñu borom tabaraka wa taala ci mboolem lu ñuy wax. Suñu borom wax ko ci alquran ne albaqiyaatu salihat xayrun inda rabbika thawaban wa xayrun amala. Ñu toll woon ci alhamdulillah. Alhamdulillah ngëneelam màgg na lool, moom lañ jotli ko woon ci alquran, ngëneelam yi dikk ci biir alquran ci kàddu alhamdulillah. Waaye ni mu amee ay ngëneel ci alquran, noonu itam la sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tuddee ay ngëneelam moom kàddu googu di alhamdulillah. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ëllëg yowmal xiyaam am na benn raaya, muy benn drapeau bu ko suñu borom tabaraka wa taala di yëkkatil, nga xam ne yonent yeeg mboolem ñu baax ñi ci suufu drapeau bu la ñuy nekk. Drapeau bu ñu ngi ko tuddee liwaa'ul hamd, maanaam raayo cant, maanaam drapeau cant. Moom la ñuy yëkkatil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu tiim ko mbooleem ku baax ñëw nekk ci suufu drapeau bu. Moo tax mu ne wa bi yadi liwaa'ul hamdi wala faxr. Nee na moom mooy téye drapeau bu ëllëgee ci loxoom. Nee na nag wax gi mu koy wax jubluwu ci damu, waaye da leen di wax li am rek. Li tax mu yor drapeau boobu nga xam ne mooy drapeau cant, moom moo gën a sant suñu borom tabaraka wa taala ci bindeef yi. Ñi koy gën a jege itam nag ci suufu drapeau boobu mooy ñi gën a bari ak cant bu ñuy sant suñu borom tabaraka wa taala. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na am na ci biir aljanna kër goo xam ne ñu ngi ko tuddee këru cant. Mu ne su fekkente ne jullit bi doomam ju ndaw dafa faatu, nee na suñu borom day wax malaayika yi ne leen jël ngeen doomi sama jaam ba de? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne jël ngeen meññetu xolam, lu mu bëggoon lool ci xolam de? Ñu ne ko waaw waaw. Mu ne leen lu mu wax nag? Ñu ne ko dafa laa sant, wax ne inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Suñu borom ne tabaxal leen ko kër ca aljanna te ngeen tudde ko këru cant. Gis nga kon loolu xéwal bu rëy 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 la bu borom bi tabaraka wa taala defal ab jaam. Bokk na ci li rot ci ngëneelu sant suñu borom tabaraka wa taala ak màggaayu ab yoolam. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ngëm Yàlla day buñ ko xaajoon benn xaaj bi lépp mooy laab, at-tahuuru satrul iman, laab. Ndax jaamu Yàlla bu toll ni julli mënoo koo def te laaboo, jàng alquran mënoo ko def te laaboo, wër kaaba ga mënoo koo def te laaboo. Moo tax kon mu ne laab daal mooy genn wàllu ngëm Yàlla. Waaye mu ne nag alhamdulillah day dana fees balance bu ëllëgee. Neen sa balance bi ñu lay peesee la bu yowmal xiyaamee, bu ca alhamdulillah nekkee da koy fees. Mu ne subhanallah walhamdulillah, ñaari baat yooyu de dañuy fees diggante asamaan ak suuf. Cant kon mbiram lu mag la, ab yoolam lu rëy la. Li ciy jóge ci ak pay ak yool, suñu borom tabaraka wa taala rek moo xam nu mu toll. Cant nag dañ koy sàkku ci jullit bi waxtu wu nekk, waaye am na ay waxtu ak i tolluwaay yoo xam ne nag foofu lañ ko gën a sàkkoo. Bokk na ci tolluwaay yi nga xam ne danañ sàkku jaam bi sant Yàlla, mooy su noppee ci jëfandikoo aw ñam wala ak naan. Ndax ñaar yooyu day loo xam ne doomu aadama mënu koo may boppam. Doomu aadama yi li xam-xam bi bari bari ak technologie bi li muy yaatu yaatu, kenn mënta defar lu ñuy lekk wala nga defar lu ñuy naan loo xam ne jële woo ko jëli suñu borom tabaraka wa taala, kenn mënu koo fabriquer. Moo tax borom bi ne fal yanzuril insaanu ila taami, doomu aadama na xoolaat li muy lekk fu mu jóge. Daa wax ne moom moo sotti ndox mi mu taw, mu saxal gàncax gi, ñoral meññet yi ngeen di ci lekk. Loolu moom ba léegi kenn mënta lekk lu génn li suñu borom tabaraka wa taala saxal ci gàncax wala ci jur gi. Moo tax kon jaam bi su lekkee ba noppi na sant borom bi tabaraka wa taala. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ku lekk aw ñam daal ne alhamdulillahi allasi at'amani hada wa razaqanihi min xayri xawlin minni wala quwwa, xufira lahu ma taqaddama min zanbi.
Nee na ku lekk ba noppi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma leel jàpp ndal ma ñam wii, wërsëgal ma ko ci loo xam ne du samay pexe, du sama kattan. Nee na ku wax loolu suñu borom dana ko jéggal li jiitu woon ci ay bàkkaar. Bokk na ci tolluwaay yi nga xam ne itam danañ fa bëgg lool sant suñu borom tabaraka wa taala mooy ci biir julli, rawatina bu siggee ci rukkoo ne sami allahu liman hamida. Bu fekkee yaay julli yow képp, na nga wax rabbana wa lakal hamd hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii. Bu fekkee da ngay julli ci gannaaw ilimaan itam na nga ko wax, donte nag jërul nga di ko wax ca kaw, waaye na nga ko wax. Ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam doon na jiite benn bi saxaaba yi, bam ne sami allahu liman hamida, am koo xam ne ne rabbana lakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fii. Boobu yonente bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee ko, waaye moom moo ko waxal boppam rek. Bi mu déggee sami allahu liman hamida, Yàlla de dégg na ku ko cant, mu ne kon day maa ngi sant suñu borom tabaraka wa taala. Yonente bi mu julee ba noppi mu ne waaw, ana ki doon wax sami allahu rabbana lakal hamdu ci sama gannaaw? Benn waay ne ko man mii la. Mu ne ko bi nga ko waxee gis naa fanweeri malaayika ak lu topp di ko jëkkante, kan ci ñoom moo koy njëkk a bind? Malaaka yi di njëkkante ku ko ci njëkk a bind, ndax rëy gu mu rëy ak bari gu mu bari tuyaaba. Bokk na ci barab yi nga xam ne itam danañ sopp doomu aadama di fa sant suñu borom tabaraka wa taala, mooy lépp lu muy def te mu am solo, rawatina ay wax, ab xutba wala waxtaanu diine wala jëpp wax ju muy wax rek te muy ju fullawu, mu tàmbalee ko alhamdulillah. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Abdullah ibn Mas'ud nee na jàngal loolu nañu lu ñu tudde xutbatal xaaja. Xutbatal xaaja lañ ko tudde, mooy alhamdulillahi nastainuhu wa nastaghfiruhu wa naudu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati amalina, man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Loolu mooy xutbatul xaaja. Lépp lu jullit biy def wala mu di ko wax ci lu fullawu, dañuy bëgg mu ubbee ko kàddu yooyu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam bu masaa daloo yére bu yees da koy tudde nam tudd, bu dee kaala la mu ne kaala, bu dee mbubb la mu ne mbubb, bu dee tubéy mu ne tubéy. Daal ne allahuma laka alhamd anta kasawtanihi asaluka xayrahu wa xayra ma sunia lah wa audu bika min sharrihi wa sharri ma sunia lah. Loolu mooy ñaanu daloo. Bu masaa daloo yére day wax ne maa ngi sant borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moo ma woddu yére bii. Yàlla maa ngi lay ñaan aw yiwam, lépp lu ci baax ci yére bi ak lu baax yi liñ ko defare, waaye maa ngi lay muslu ci aw ayam ak ayu loo xam ne ci lañ ko defare. Loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan wax bu masaa daloo yére yees. Bokk na ci fi nga xam ne itam cant dana fa fettaliku lool, mooy sa jaam bi su tislee. Tisli xéewal la gu mag bu suñu borom tabaraka wa taala di defal ab jaam. Moo tax su tislee war naa sant suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal googu. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne kenn ci yéen bu tislee na wax alhamdulillah. Mu ne ka dend ak moom na ko wax yarhamukallah. Buñ ko waxee yarhamukallah, moom it na waxaat ne yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, wala boog mu ne wa iyaakum, ak yéen. Kon tisli ku ko def itam nag pour ñu wax la yarhamukallah, mu ñaanal la yërmande Yàlla, da ngay wax alhamdulillah bañ dégg ko, da ngay wax alhamdulillah bañ dégg ko. Te gis ñoo xam ne bu ñu tislee doo dégg ñu wax dara, boo leen ne wax yarhamukallah mu ne wax naa ko, waaye wax ji da nga koo war a wax ba nit ñi dégg ko ngir mën laa wax yarhamukallah. Ndax bu ñu déggul nga wax alhamdulillah, amuñu sañ-sañu di la wax yarhamukallah. Mi ngi mel ne ki nuyoo te déggoo ko rek, mënoo ko ne wa aleykum salaam di ko fay am nuyoo te déggoo nuyoo. Sopp nañ ci ab jullit itam su gisee koo xam ne Yàlla da ko nattu mu amee laago wala mu daal mu amee ak manqué ci ay cëram, na wax ne alhamdulillahi allasi aafaani mimma talaak bi wa faddalani ala kathirin mimman xalaqa tafdila lam yuzidhu dhalika albala. Yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na ku gis ko Yàlla nattu, nee nga ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo ma jàmmal, musal ma ci lii mu la nattoo, gënal ma ci ñu bari ci bindeef yi. Nee na ku wax loolu de natt boobee dal kooka du la dal. Bokk na ci li nga xam ne itam ab jullit war na ko bàyyi xel mooy di sant Yàlla ci bu nekkee ci mbégte ak bu nekkee ci xat-xat, bu nekkee ci tiis, bu nekkee ci tartar, mboolem ay mbiram ay tolluwaayam da cee war di sant Yàlla. Ndax xat-xat ya nga nekk, tiis ya nga nekk, boo xamoon la la ca suñu borom tabaraka wa taala fegal, la la naroon a dal ëpp loola fuuf, ak itam boo ko muñee lim la ciy bindal ci tuyaaba, kon dana jar nga sant Yàlla.
Jële nañ ci umul muminin Aïsa radiallahu anha, mu ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam jamono bu nekk daa sant. Nee na bu gisee lu ko bégloo mu ne alhamdulillahi allazi bi nicmatihi tatimmu salihat. Mu ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne day lépp lu baax mi ngi amee ci xéewal. Nee na bu gisee loo xam ne nag lu ko neexul la, mu ne alhamdulillahi ala kulli xaal, maa ngi sant Yàlla ci bépp melokaan, lépp lu xew rek maa ngi ci sant Yàlla. Nettali nañ ne ñenn ci ñi nga xam ne Omar ibn Abdul Aziz da leen a tegoon ci gox yi ñu nekk ay gouverneur. Benn gouverneur da ko mës a bind ne ko man de damaa ne ci barab boo xam ne xéewal yi dafay bari lool, ma jàpp ne ñi fi nekk day ni ñuy xéewloo ci xéewal yi mënuñoo cant cant bu ni toll. Omar bindaat ko ne ko yow daal jàppoon naa ne sa xam-xam weesu na foofu. Ne ko xanaa xamoo ne suñu borom tabaraka wa taala xéewal bu mu mën a xéewal ab jaam, lu xéewal nga rëy rëy, bu ne alhamdulillah, la muy jële ci alhamdulillah joojee moo gën xéewal googa, moo ko ëpp fuuf, ak lu xéewal ga rëy rëy, bu ne alhamdulillah, alhamdulillah jaa ëpp doole xéewal ga. Ne ko xanaa jàngoo ci alquran suñu borom di wax ci Daawuda ak Suleymaan ne suñu borom da leen jox xam-xam, mu ne walaqad aataynaa Daawuda wa Suleymaana ilma. Daawuda ak Suleymaan jox naa leen xam-xam. Xam ngeen ne xam-xam moom ci la lépp nekk. Mu ne ba mu leen ko joxee nag waxaalaa ñu ne alhamdulillahi allazi faddalana ala kasirin min ibadihi almuminin. Xéewal googee leen Yàlla defal muy Daawuda ak Suleymaan, lañ ko sante mooy alhamdulillah. Dañ ne ñoo ngi sant Yàlla mi nga xam ne gënal nañu ci lu baree baree bare ci jaamam yi nga xam ne ñu gëm Yàlla lañ. Mu ne ko xanaa gisoo itam waa aljana bu ñu demee ba dugg aljanna te gën xéewal bu gën a rëy aljanna moo amul, foofa la xéewal yem. Te nee na bu ñu fa duggee la ñuy wax mooy alhamdulillahi allazi sadaqana waada. Noo ngi sant Yàlla mi nga xam ne li mu digoon def na ko. Loolu rek lañ mën a wax bu duggee aljana ba noppi, lañ fa mën a wax mooy alhamdulillahi allazi sadaqana waada. Kon xéewal bu mu rëy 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 mënoo caa weesu alhamdulillah, ndax alhamdulillah ëmb na mbooleem cant ak tagg suñu borom tabaraka wa taala ci xéewal bu mu mën a doon. Moo tax mu ne ko wa ayu ni'matin afdalu min duxulil janna, ana gën xéewal moo gën a rëy dugg aljanna. Kon yow mi jàpp ne ñi ne ci sa réew moom xéewal yi dafee bari ba mënuñoo sant Yàlla, xanaa buñ santee cant ga waa aljanay sant, te xéewal bu ñu mën a nekk xam nañ ne jegewul fenn xéewal aljanna, te waa aljanna la ñuy wax mooy alhamdulillah. Kon nag dañuy bari lu ñuy wax alhamdulillah hamdan kasiran tayiban mubarakan fii kama yuhibbu rabbuna wa yarda, hamdan la yanqati wala yabid, cant goo xam ne warta dagg benn yoon, warta jeex benn yoon. Limu ñi nga xam ne ñi ngi koy sant fu ñu toll, waaye ak limu ñi nga xam ne ñi ngi sàggan itam di ko ñàkk sant fu ñu toll. Kon nag Yàlla borom bi tabaraka wa taala boole ci ñi koy sant ci ay xéewalam, ndax borom bi nee na kat wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, bu ngeen bëggoon a wàññi li ma leen defal ci xéewal, nee na du ngeen ko mën a sant. Am na benn waay bu ñëw ci ku baax di ko jàmbat, ne ko moom dafa amul daal ay xéewal. Mu ne ko waaw, ndax sa bët bi ku la ci fayoon 100,000 da nga ko joxe? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sa làmmiñ wi ku la fayoon 100,000 da nga ko joxe? Mu ne déedéet. Mu ne ko sa loxo yi ku la fayoon 100,000 da nga ko joxe? Lim cër yëpp ne ko kon yow li nga yor ci ay téeméeri junni kenn xamul lu mu toll. Kon war ngaa sant borom bi tabaraka wa taala ci xéewal googu mu la defal, ndax kat yooyu ku ko yor day mel ne yëgoo ko, waaye ña ko ñàkk buñ ne leen woon bu ngeen joxee nangam cër boobu ngeen delloo siwaat ko, loola danañ ko joxe ak fuñ ko mën a amee, ak donte sax buñ ko joxee dutuñu yor daraati, waaye jotaat cër boobu rek jaral na leen. Kon nag yow mi Yàlla defal jàmm, may la cër yu ngay xoole, di dégg, di dem ak a ñëw, loo bëgg a yëkkati yëkkati, Yàlla boole la ak sam xel itam tàggoo ak sa sago, loolu xéewal mënu ko weesu boo xam ne jaam bi war na ci sant borom bi tabaraka wa taala. Yàlla na Yàlla boole ci ash-shakirin. Moo tax mooy di gën a mooy Yàlla mooy ñàkk koo sant. Moo tax Iblis ne moom foofu lay fexe ba jaam ñëpp tarxiis foofu, mooy bañ a sant suñu borom tabaraka wa taala ci ay xéewalam. Jamono bu nekk di gis ay nattu, te nattu yi lu mu bari bari ak jafe-jafe yi, xéewal yi ko ëpp fuuf, xéewal yi mu ëpp fuuf, kenn mënu ko wàññi. Nattu yi moom léeg-léeg tuuti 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 lay gaaw nag, da ngay toog lu yàgg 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 ba mat weer, ñaari weer dara jotu la, benn bis nga feebar. Waaye léegi da ngay gis koo xam ne naan fan yëpp damaa feebar, weer yi yëpp damaa feebar, daal koy bëgg a bari lool, te fekk ne kat benn bis rek la wala ñaari bis. Nga gis koo xam ne ma ngay liggéey liggéey bay dox lool, dara sikku ca, benn bis mu réer la dara rek wala dara yàqu ca, mu ne sama liggéey bépp a yàqu.
Moo tax borom bi ne woon wa qalilun min ibadiy shakur, ñu néew ñoo may sant. Kon nag boo dendalee xéewali Yàlla yi, dendale ko natt yi, te natt yi itam dara du ci pertement. Léeg-léeg daraja la yoo xam ne ju la ba Yàlla bëgg yëkkati te jëfoo lu ko jar, Yàlla teg la coono boo xam ne boo ko muñee mu yéegale ci daraja boobu. Moo tax jullee jullit dara am perte. Moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne yéemu naa ci mbirum jullit, bu amee xéewal sant Yàlla muy aw yiw ci moom, bu amee nattu muñ muy aw yiw ci moom. Jullit dara am du pertement, léppam xéewal la. Kon nag Yàlla na Yàlla boole ci ashakirin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain.